Jàmbur la ñuy wax. Kon moomaguñ suñu bopp. Buñ naxan xaalisu jàmbur lañ yor.
Xaalisu jàmbur itam.
Kon réew mi tey dafa soxla nit ñu moom seen bopp.
Am nga yaakaar ne ci profil yi ñuy gis nii mën nañ ko fa am?
Waaw, profil yi ñu gis nii, ku mel ni Pape Djibril Fall, boo ko toppee da ngay nangu ni kii taalibe murit la. Loolu day feeñ ci ay waxam, di feeñ ci ay jëfam. Te murit pire da ngay moom sa bopp. Parce que valeur yooyu, parce que Serigne Touba li mu incarné lépp, liñ ci mën a jàng mooy moom sa bopp.
Valeur yi daal daf ci am solo.
Moom sa bopp, Serigne Touba li mu incarné mooy wane ni der bu ñuul musta dellu des ginnaaw, wane ni ngëneel nekkul ci der bu weex ak der bu ñuul. Loolu Serigne Touba bi mu koy wax, benn philosophie ci àdduna bi waxu ko. Yaa ngi dégg, te loolu la incarné, jël boppam tuddee ko Xaadimul Rasul. Yaa ngi dégg, loolu Serigne Touba, kuy xool philosophie murit, loolu da nga ko ciy fekk. Te Pape Djibril di nga ko nangu ni taalibe Serigne Touba la. Yaa ngi dégg, Guy Marius Sagna, booy wër panafricaniste, boo xamee lan mooy panafricanisme, idéologie bi, da nga xam ne mooy daw ci deretam, mooy bu gisee injustice rek day jóg taxaw. Kon dama yemale ci dama tudd ñaari ñooñu rek tey.
Mais am na benn candidature boo xam ne attiré na suñu attention, muy bu maire bu Guédiawaye, Ahmed Aïdara.
Waaw,
Boobu tamit jàpp nga ne bu intéressant la.
xam nga mënuma wax ni amul intéressant wul, parce que nit ku nekk yaay xam li nga yëg ba déclarer sa candidature. Mais man ci ñii laay gën a focus, parce que ñii dañ leen a xamul ci làng gi, ñii dañ leen a xamoon ci xeexal réew mi. Donte Ahmed ko am mérite la, man bokkuma ci ñi gëm ni amul mérite, parce que dafa xeex ba am lim am yëpp. Mais kooku da nga koy dugal rek ci classe politique bi fi nekk. Te li ma wax dafa am solo, dama bëgg surtout opposition bi ñu déglu ma, parce que ñoom ñoo gën a moom message bi may wax. Parce que Macky Sall moom ñëpp xam nañ ni politiciens yi lay élire, loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Tey jii da lay jox ndomba tànk, yaa ngi dégg, ni la kaay ma def la tête de liste, boo bañee da lay dàq. Parce que kuñ jox budget 1 milliard wala 10 wala 2 milliards, 3 milliards, boo nangul ñu investir la ci élection, mooy dañ lay dàq. Te gars yi dañuy, même bu ñuy perte tamit dañuy dem. Kon Macky Sall taxul may wax trop, mais ñi gën a yokk tax may wax mooy Yewwi Askan Wi, nga xam ni ñoom tey dañu indi rupture la ñu incarné. Yaa ngi dégg, rawatina ku mel ni président Ousmane Sonko. Man su may wax Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko moo tax may wax, donte ña fa nekk ñëpp respecté naa leen, waaye boo seetloo man sama focus dëgg ci Ousmane Sonko laa koy def, parce que man moom laa dégg mu indi fi discours bu leer ci sama bopp buy wane ni rupture la 100%.
Mais discours boobu daf ko partagé ak yeneen leaders yi de, imam, wala
Waaw, mais avant, xam nga ñun Sonko bi ñu koy topp boobu duggagul Yewwi Askan Wi. Bi mu ñuy jaral ñu toog ci plateau yi di ko défendre, duggaguñu Yewwi Askan Wi. Te du jëmmam ji la ñuy défendre tamit, encore une fois jëmmam ji ñoruñu. Li ñu ñor mooy idéologie bi mu porté, c'est important.
projet bi
Kon moom moo ëpp tey intérêt ci wan politiciens yi ni leen tey assemblée bi réew mi soxla, soxlawuñu ay pàcco. Li ñu soxla tey ay nit ñu crédible ci domaine boo jël, ci domaine diine ji soxla nañ ci ay ñoo xam ne buñ taxawee nekkal fa daara ji, nekkal fa diine ji, nekkal fa valeur yi, ñooñ soxla nañ leen assemblée nationale. Ku mel ni Guy Marius Sagna, comme niñ ko jëlee, soxla nañ ko. Ñu mel ni ay Pape Djibril Fall ak ñeneen ak ñeneen. Mais lii message la boo xam, parce que élection yi, ku yaakaar ni beneen contexte élection lañ jëm, élection législative yi, élection locale yi ak législative yi du nekk benn, parce que diggante bi yu bari xew na fi.
local yi bokkul.
Yaa ngi dégg, kon ñoom il faut ñu xool profil yi ñuy dugal, bañ koo def affaire pàccoo rek ak séddoo, parce que loolu la ñuy bañal Macky Sall. Ah, pàccoo ak séddoo la ñuy bañal Macky Sall. Est-ce que kon léegi waaw, est-ce que kon léegi dañ koy bañal Macky Sall, nangul ko opposition bi?
Ak ñàkk am ay député président de la République.
Loolu deux poids deux mesures la. Donte nag ku bëgg a falu da ngay dem wuti appareil politique, loolu d'accord naa ci. Mais tey ci biir société civile bi am na profil yu fa nekk yoo xam ne tey Sénégal ñoo soxla ñu dugg biir assemblée nationale, te loolu dina yombal ndamu Yewwi Askan Wi. Man loolu lu ma gëm la. Tey ku mel ni profil bu mel ni Dame Mbodj, tey Sénégal yi soxla nañ ko biir assemblée nationale, parce que gis nañ taxawaayam. Yaa ngi dégg, parce que ku mel ni Clédor Sène soxla nañ ko biir assemblée nationale. Yaa ngi dégg, parce que tey assemblée bi ñu soxla, dañu fa soxla ay boroomi xam-xam, soxla fa ay patriotes ñoo xam ne réew mi jaral na leen seen bakkan. Waaye politicien boo xam ne da ngay defi pexe bu dugal ko assemblée, Macky Sall woo ko di négocier ak moom, yaa ngi dégg, pour mu bàyyi camp bi mu nekkoon dem ci camp wu Macky Sall, te commencé nañ ko gis ci ay certaines maires yi Yewwi Askan Wi. Yaa ngi dégg, loolu il faut ñoom ñi nga xam ne ñooy def liste yi ñu focus ci, bàyyi ci xel, xam ni tey réew mi buñ ko bëggee soppi il faut ñu boole ci ñëpp. Yaa ngi dégg, réew mi nag dafa naqaree waxee, booy wax dañuy jàpp ne sa bopp tax ngay wax.
Déedéet, ñun suñu bopp taxul ñuy wax.
Mais justement, imam, sa bopp boobu ngay wax. Wax nga fi ay profil yoo xam ne mën nañ nekk député à l'Assemblée nationale. Lu tax nga génne ci sa bopp?
Non, xam nga, ñun ay nitu diine lañ. Man damaa nekk député ba pare, man loolu laa gëm. Parce que xam nga député mooy lan? Député mooy boo waxee ñu déglu la, te bu askan wi amee problème nga waxal ko. Te man fii ak maa ngi dund di am kattan bu ma mën a taxawee fu askan wi soxlaa, dinaa taxaw waxal leen. Kon man damaa gëm ni député laa, parce que yow xam nga ni député yee nekk assemblée, li may daj man pour réew mi dajuñu ko. Yaa ngi dégg? Te loolu moom lu ma gëm la.
Kon est-ce que mënuñu am déjà président Assemblée nationale, Guy Marius Sagna président de l'Assemblée nationale?
Non, dafa am solo.
Bu ñu jàppee ni
xam nga ñun ba tey bokkuñu. Ñun ay nitu diine lañ. Ñun ay nitu diine lañ. Kum neex ak kum naqari, réew mi dinañ ñu déglu, parce que xam nañ li ñuy wax pour ñu déglu ñu. Man awma problème boobu. Man ku jàkkaarloog man te yor xel di nga ma déglu, même boo ma contré, parce que am na lu may wax loo xam di nga ma déglu force. Yaa ngi dégg? Te it nag man falu néew ma, falu du lu ma teg sama kanam ni su ma ko deful rek àdduna bi tukki. Yaa ngi dégg? Man dama gëm ni daal, te asgor du taxaw ni jox leen ma tamit. Gis nga, asgor du ni jox leen ma, asgor day bàyyi bañ jox ko. Waaye buñ la joxee nga gëm ni buñ la joxee man nga amoo droit rejeter.
Mais est-ce que loolu mën nañ ko appliquer ci wàllu élection? Parce que élection, bu bëggee teewal réew mi, faaw teewal askan wi, faaw nga laaj leen itam.
Ah d'accord, moom laa la wax. Moo tax bi may wax fukki suma sama bopp trop. Xam man lu waaye man wax, man imam laa. Man sëriñ daara laa. Loolu mooy sama profil. Wax ji li muy bari bari, loolu du ma ko fàtte. Kilifa diine laa, loolu la Yàlla dogal.
Pourtant Assemblée nationale am na ay kilifa diine.
D'accord, yàgg na ku mel ni sëñ Mansour Sy Djamil ma nga fa. Mais dama la bëggoon ni ñun suñu kàddu sans Assemblée nationale, réew mi dinañ ko dégg.
D'accord.
Parce que am naa mimbar boo xam su ma fa taxawee, kum neex ak kum naqari di nga ma déglu.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Ñun yeex nañoo ñëw ci média, ñun ci jàkka la ñuy taxaw def suñu bayaan, ñëpp dégguñu. Yaa ngi dégg? Loolu Yàlla dogal na ko ba pare te kenn mënatu ko dindi.
D'accord.
Te it wax dëgg Yàlla, ñu falu ak ñu bañ a falu, Yàlla suturaal nañu ba am nañ lu ñu yoree suñu bopp. Yaa ngi dégg? Xeex bi waajal nañ ko ci psychologique, parce que xeex, pour nga xeex ko, da nga koy waajal mentalement. Intellectuellement tamit waajal nañ ko. Kon bugguma ñu jël débat bi indi ko ci sama jëmm, amul solo. Mais dafa am ñu fi nekk ñoo xam ne tey ci réew mi ñu ngi ci société civile bi. Jàpp naa ni ñooñu tey seen place dafa war a nekk Assemblée nationale. Te ñooñu ku leen xam-xam ne duñu ànd ak nguur gi fi nekk. Kon tey opposition bi ñoo leen war a may chance ñu dugg biir assemblée pour ñu nekk ñoo xam ni dinañ fa teewal réew mi, teewal fa askan wi, ñu bañ a dugg rek ci affaire séddoo, parce que bu dee séddoo rek am na ñoo xam taxu leen di sonn.
D'accord. Wax nga sànq, imam, ci sa taxawaay yéen imam yi, waaye taxawaayu député yi terewu leen doon ay député, ndax saa soo leen waxee di ngeen waxal askan wi, waaye itam dinañ leen déglu. Nee nga itam am na ci loo nekk mooy sa statut imam.
Waaw.
Terew laa taxul nga ñàkk dara itam.
Waaw.
Waaye dañu gis.
Ak sama ak sama daara, man dama am chef d'entreprise la, loolu ñu bari xamuñu ko.
dégg Foofu laay ñëw.
Xam nga.
Foofu laay ñëw.
Waaw, très bien.
Foofu laay ñëw. Mooy statut imam bi.